La route lañ ko fa digal, lañ ko conseillé en tant que ay mag yu la jiitu ci néeg bu lëndëm, na ko jëfe. Te it yaakaar naa duñ ko conseillé lu war lu génn code nu mu tudd sax, lu génn règlement intérieur assemblée. Xanaa duñ ko waxal leneen. Waaw, ci gàttal daal, na jël lañ ko conseillé booleeg règlement intérieur assemblée, di ko jëfe te bañ koo jalgati.
Ngay seetluwaale na Moustapha Niasse également, photo baa ngi foofu seen.
Waaw, moom la. Waaw, loolu moom lu rafet la, lu rafet la. Nit da ngay seeti say kilifa, lu rafet la. Te El Malick Ndiaye, donte contre naa ko lool, mais yenn wax yi ci gémmiñam moom ñaare doo ko ci dégg, yenn wax yu ñagas yi. Donte nag moom ku mën a waxi caaxaan la. Waaw, mais dina ci boole ay reetaan ak yooyu ba mooy loolu.
Mohamed, lan ngay wax ci visite bi?
Bon, jàpp naa ne ci seen suite logique la ñu nekk. Parce que aussi bu ñu fàttalikoo, bu ñuy soog a fal le président Diomaye, demoon na fële ci France rencontré ki nga xamante ne moo di Abdou Diouf. Et je pense aussi jotoon na gisee wala jotoon na sàkku pour gisante ki nga xamante ne moo di président Ablaye Wade. Donc gis nañu aussi El Malick Ndiaye ñëw def li ni mel. Et tamit dafay am solo, xam nga, Assemblée nationale peut-être dafay mel ni boo fa duggee, comportement président de la République nga war a am. C'est-à-dire waruñu sentir benn parparloo wala benn coloration politique bu fës lool ci El Malick Ndiaye en tant que président, maanaam mu fësal fa teewaayam ci nekkum Pastef. Bi mu nekkee président de l'Assemblée nationale la simmi wala la war a simmi da, en tout cas l'idéal moom mooy la war a simmi yëre Pastef, parce que ñi fa nekk ñëpp, que ça soit muy pouvoir wala muy opposition, moom moo leen bokk njaboote. Et Abdou wax na ko sànq, muy la am solo mooy fexe ba respecter règlement intérieur Assemblée nationale, bokk na ci luy gën a dooleel jàmm ji ci biir Assemblée nationale, mais fexe aussi ba jaay doole wala nooteel gi ñu fa doon nemmeeku mu nekk loo xamante ne dina fa dañ wala mu wàññeeku fa, parce que aussi loolu rôle am la en tant que président Assemblée nationale. Mais aussi dafa am yenn ci ay enjeux yoo xamante ne dafay nekk ci wàllum collaboration ci ñu diggante ak yeneen parlement yi nekk ci monde bi yëpp, ak tamit suñu biir existence ci biir CEDEAO, parce que boo xoolee war nañu mën a am peut-être, boo xoolee Sénégal, ki ko mujjee nekk Moustapha Cissé Lo, président wu parlement wu CEDEAO. Donc tey ci taxawaay président wu Assemblée nationale war na mën a nekk taxawaay boo xamante ne ñëpp ñi fa nekk en tant que opposition ak pouvoir war nañu mën a gis seen bopp ci Assemblée nationale di doxee. Et quoi qu'on puisse dire, tey ku mel ni Moustapha Niasse, man jàpp naa ne joué na fa rôle am pleinement ci apaiser li nga xamante ne moom mooy Assemblée nationale bi, fexe ba jàmm di fa am. Et bu demee ci ku mel noonu, jël fa ay conseils, dem ci ku mel ni Pape Diop ak ñeneen ñi nga xamante ne jotoon nañ fa jaar, même bu fekkente ne politiquement du ñu exempté wu ci reproche, mais li ëpp solo moom mooy mu tirer fa li nga xamante ne moom mooy gën a dooleel assemblée bi, parce que bu ñu amee assemblée bu apaisé wu rek, am assemblée boo xamante ne ki ko diriger dina mën a décliner yoon bu leer bu nit ñi mën a jaar. Jàpp naa ne bu ñuy dem ci proposition de loi yi, parce que fi mu toll nii jàpp naa ne lépp urgence, et lu ñu war a mën a teg moom mooy jëm ci ay proposition de loi, dugg ci ay réformes yoo xamante ne dina gën a ñoŋal dundu sénégalais, dina gën a ñoŋal li nga xamante ne moom mooy nekk nu sénégalais. Et pour man, en tant que président, bu demee seeti, parce que boo xoolee dans l'histoire, moom mooy président bi gën a tuuti ay at bu jiite Assemblée nationale. Donc ñamu seeti ji ñoo ko mag ci âge, ñoo ko jiitu ci Assemblée nationale. Donc conseil yi mu fay jëlee en tant que président, gëm naa ne bu ñëwee bu ko appliqué dina doon lu koy jëriñ. Mais tant que nag simiwul yëre Pastef, c'est-à-dire bu fa nekkee bu mu xàmmee député wu Pastef ak député kële, na appliquer li règlement intérieur bi teg, parce que règlement intérieur bi xàmmeewul député diw ak député keneen. Donc loolu bu ko defee, gëm naa ne dinañu am assemblée boo xam te ne ñu ci bëri dinañ ci gis seen bopp.
Ñu ci bëri dinañ ci gis seen bopp. Abdou, kan moo la bindal lettre bi? Kan moo lay faral di bindal lettre bi?
Bu ko toppatoo, maa ko bind.
Abdou, sànq xam nga la nga ma wax.
Waaw.
Nga ne ma mën la yaa ko bind, nga ne ma bindu ma ko, waaye maa ko mën naa ko lire.
Mooy maa ko bind. Plainte sax boo ko bindee duñ ne kan moo la bindal li. Ci capitaine Touré dong laa gis nag kuy laajte nit ku la bindal sa plainte bi, ak yow mii laajte ku la bindal lettre. Loolu yéen ñaar rek laa ko gis.
Mais am na texte yoo xamante ne foog nga jox ko koo xamante ni.
Spécialiste la ci droit. Waaw, jàppal loolu rek.
Waaw.
L'essentiel texte bi daal Texte bi en tout cas sama làmmiñ li ma wax nii, ci sama làmmiñ la génn, mu bind ko.
spécialiste nga si wàllu droit. Waaw, mais sa làmmiñ la nga génn, am ku la ko bindal.
Waaw.
Waaw, jeex na, loolu kay tontu nga ma.
Waaw, loolu ci
dara. Bëggoon a xam maanaam wax ñu bindal la.
Xoolal, bul wax ci forme lettre bi. Xam nga ci lan ngay wax? Fond bi moo ëpp solo. C'est-à-dire que man li ma ci demandé, ndax ànd naag réew ni muy doxee wala.
Du Cheikh Yérim.
Yow nag ku yàpp Cheikh Yérim, yow Cheikh Yérim nekk na ci yi.
Non, bindal la lettre yow waru ko def.
Yow mënoo maa bindal yow.
Non, mais Cheikh Yérim waru la bindal yow.
Non, yow mënoo maa bindal.
Mais yow da nga xeeb sa bopp de, Abdou Nguer.
Non, c'est
Non mais attends, yi ngeen bokk si, non attends, yi ngeen bokk si benn mouvement xaw ma.
Xaaral, xaaral,
Yow nga war a ñëw am loo bëgg, Cheikh Yérim war la ko Ma la koy laaj nga ne dama
Fi mu ne nii yow ñi seetaan ñi seetaan nga bëgg a nga ngi seetaan nga bëgg a Cheikh Yérim nga bëgg a taqal yow.
Non déet, dama ne ndax Cheikh Yérim wala déet, dama la laaj question la.
Léegi lu tax Lu tax laajoo ma ndax kii moo ma ko bindal, Fadilou Keita?
Non mais yow da nga am affinité ak Fadilou Keita yow.
Lu tax laajoo ndax Cheikh Diop sa patron ma ko bindal?
Da nga am affinité ak
Lu tax laajoo ma ndax Matar Seck ma ko bindal? Matar Seck.
Non.
Matar sa patron.
Non, waxuma loolu, bul dugal Cheikh.
Lu tax laajoo ma ndax Mohamed a ko bind?
Non, xaar ma.
Pourquoi pas rek nga mën a jël direct ni Cheikh Yérim?
Ndax Cheikh Yérim moo la ko bindal.
Waa léegi lu tax laajoo ma waxu Lu tax waxoo seen?
Mais yow gisuma la gis. Yéen bokk la mouvement yaa Cheikh Yérim.
Li kii bokkuñu télé bu ñuy liggéeyee.
Ça veut dire quoi?
Lu tax nga bàyyi ko fi moom?
Yaa Cheikh Yérim nee na bokk combat.
Lu tax nga tudd Man tur bi laa wax, lu tax rek nga jékki-jékki tudd ko?
Mais yéen a bokk combat. Non mais parce que nee na bokk combat.
C'est-à-dire non, li kii nag luñ bokk.
Kii bokk leen combat. Li combat, sa xalaat.
Mais dañoo bokk liggéey kaay, liñ bokk Liñ bokk raw.
Waaw.
Li ñu bokk raw, xam nga combat ay nit yi dajaloo Waaw, loolu ci def parce que liggéey la ñuy def.
Yow li ñu bokk raw sax du nga tiiñal ko fii.
Lu tax laajoo moom? Lu tax laajoo ndax sa directeur a ko bind? Lu tax nga jékki-jékki rek tudd Yérim Seck?
Ah mais dafa ñëw sama xel nii rek parce que.
Ah, lu tax kii ñëwul sa xel?
Kan?
Lu tax kii ñëwul sa xel?
Non mais parce que moo am mën nga ko bindal.
Ouzin.
Mu bañ.
Ouzin.
Waaw.
Man wax naa leen ba tey, waa Pastef amatuñ crédibilité, yéen a ko dese, fonk leen ko, téye ko.
D'accord.
Seen mig mag yi buñ leen ci dugal.
D'accord.
Man damaa yor sama bind xalal, man damaa yor sama bindkat anglais, français.
En tout cas,
Ku ci nekk léegi li may wax man, li ma bëgg a wax wala li ma bëgg a déclarer pour àdduna bi yëg ko, dama koy bindulu, ma publier ko wala ma waaxu ba ci ambassade ba mu ñor, dugal ko fa, courrier bi teg ko fa, bu ñu ubbee ñu liir ko, remonté mu dem département d'état États-Unis.
Même ay demande d'asile ak yëpp.
Man lu may doy asile?
Mooy laaj rek.
Lu may doy asile?
Ah mais boo demee ba asile bu ñuy demande asile tamit loolu.
Lu ma koy doy la damay laaj lan laa koy doy.
Bëgg am
Man aw ma, xaaral, man aw ma dossier. Tooñu ma kenn. Man léegi pour lan, pour maanaam c'est-à-dire que jékki-jékki xanaa jéppi Sénégal rek bañ leen doon lor, bañu ma leen foofu ndax au moins sëñ Touba ngi fi, Touba Mbàkke ngi fi, dinaa màggal si. Lu may doyee loolu man, xam nga li ngeen nit ñi sa waay. Lu may doy man su ma bëggoon a tukki sax comme ndox, comme lettre à la poste ci man.
Yow mi.
Waaw, parce que entreprise de presse yi may liggéeyal, ku ma ci soxla mission nga defal ma ko.
Yow mi.
Waaw, parce que nekkin bu rafet laa fa nekk, nekkin bu baax, aw ma ci, aw ma kenn problème. Su ma soxlaa mission da ma ko jox, ma jël sama passeport lagg ba ambassade, déposé samay dossier, ñu jël kase dóoral ma ci biir, ma atterrir fi. Xanaa kenn yabbu ma may tak war a atterrir dem nga naan ma noo toogal.
Kon yow kon yow boo doon tukki daal ci presse bi nga ko yaakaar.
Yabel waru faa àgg Te non, waxuma loolu, dama la wax pour mu yomb.
Boo demoon bay
Possibilité la pour mu mën a.
Non, pour mu yomb. Mën na ne dama ne am na ci ñoo xam ne ñi ngi fii ci live bi seetaan. Su ma ne woon hop pare, ñoo koy lijjanti. Kon man Sénégal a man neex. Nguurug Jomaay gii di leen superviser, teg leen sama gët yii moo ma neex ak ñoom fii ba 2050 nag bu leen neexee mën nañ ci dem, man awma ci problème.
Sa première lettre bi, kan moo ko bindoon?
Yow.
Non, maanaam kooku moom bu yeboo nga changé ko, bëri woon na faute.
Yow yaa ko bind.
Xaw ma si lan nga doon waxati, xaw ma demande asile bi la woon.
Yow yaa ko bind, yow yaa mas a gis ma demande asile mun leen bàyyi.
Non, man non, à part bi ban ci ban thème nga bindoon à part kii bi, procureur bi?
Non, fàtte naa ko. Demande asile di nga ko def di ko sànni ci ay internet.
Non, ma ne à part bii nii. Ban nga bindoon?
Yéen seen bopp yi li ngeen ci war a dugal mooy kenn ragalu leen bay asile. Su ma naree asile ndax Pastef, Su ma naree asile ndax Pastef, keroog yàlla na suñ bu ma jéggi, bu may keroog tali bu ma njëkk a yem rek, oto bu njëkk a yem ci man dama fet.
Yéen Mouhamed.
Yow moom Sénégal da laa soxla.
Man lu man lan sa waay ragal Pastef tax man Pastef bu ma defoon tooxi doona sax bañ may wër tax ma génn.
Yow moom Sénégal.
Man dawal nitu Pastef laa dul def, muy mbedd fu man doon dawal nitu Pastef, bu ma ko naree def keroog yàlla na ma yàlla faat, jërut sax may dundaat.
Boo naroon dem sax du ma ko seetaan.
Lu may dox di dawal nitu Pastef, maanaam saay lay la la amuñu fit ma leen di dawal. Lan lañ yaakaar? Làqatu ci ay police, làqatu ci gendarmerie, mais justice kenn mënu koo làqatoo de. Texte yaa nga fa tegu, code pénal la nga fa tegu. Su ma ñëwee moom la ñu ubbi wax li ma def ba xam man li may wax nii kenn am na prérogative topp ma ci. Loolu laay xaar nag. Police bu mu neex nag ñu yónni la nga ñëw jàpp ma, am nga ci droit, mais garde à vue nga may def 3 jours nga am ci man. Bu jeexee jeex naa, jeex na.
Yàlla da ngaa yëg ay xibaar.
Kenn da koo ñemee loolu, xel waru koo xalaat.
Da ngaa yëg ay xibaar yu ndur loolu wala?
Yëg loolu du am ci réew mi moom.
Waa ji teg loxo Duñu la teg loxo.
Loolu moom du am fii ci réew mi. Nguur gi. moom du ci am.
Ah waxal lu waxuwul rek Abdou nag.
Ah waaw, loolu mooy xanaa kay, loolu mooy yow ya kaay saraxe sa bopp, yow saagaal Jomaay fi nga toog.
Tomay jéeri.
Waaye yow doo saaga Jomaay.
Nga ni Tomay Jéeri.
Léegi yow doo xas Jomaay fi nga toog nii. Nga naan waxul lu waxul, man dama am jot di waxul waxuwul. Bàyyi leen seen dof dof lu gi neexal yi ngeen di bëgg a neexal Pastef ba leen ko. Ñii duñu dara te li ñuy dañuy jeexal léegi yóbbaale seen carrière, voilà.
Yow mais waxoo fa woon yow gouvernement bu ñu la joxee 500 millions da ngay génn réew.
Gouvernement bu ñu ma joxee da nga ma kaa yéene.
500 millions da ngay génn
Aca bu ñu ma joxee 500 millions kay ma dem.
Waxoo ko Ah yow léegi-léegi nga ne bëggoo génn Abdou nag kenn comprendre lu nag.
Mais 500 millions génne na ku ne, loolu nga bëgg a dégg, génne na ku ne, mën na lu ne.
Mais léegi-léegi nga ne yow bëggoo génn.
Ah, Abbas a ngi nii, 5 milliards yi.
Non, waxuma loolu. Yow léegi-léegi yaa ne bëggoo génn, ñëw tudd 500 millions.
Yéen a ngi ko Non, man xam nga bëgguma génn aussi. Bëgguma génn luy loolu.
Sérieusement.
Bëgguma génn, donc maa yéen 500 millions nañ ñëw. Bu dee Jomaay am na manqué googu ba yëkkati 500 millions di ma ko jox pour ma génn rek. Ah, kon nag changé leen président.
D'accord.
Ma ko joxee ma def.
D'accord, mais Abdou, du ñu daaneel waxtaan bi.
Yóbbaale aw ma ndaw.
Du ñu daaneel waxtaan, Abdou, ndax.